Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw ba ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi ziyaare kilifa yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci réew mi yëpp, bàyyiwuñu benn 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 tarixa. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi xalif général kulli murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñu borom bàkko fi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, ba lépp lu mu fas yéene liggéey ci yoonu murit, suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, mu yeggale ko ci barke Seexul Xadim ak sagom. Ñoo ngi ñaanal yeneen kilifa yi nga xam ne ni nag ñoo nekk ci réew mi yëpp, ci côté Tijaan yeeg Layen yeeg Ñaseen yeeg Xaadir yi, bàyyi ñu kenn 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 kenn. Di nuyu bu baax a baax a baax suñu wasila, suñu bunt ci yoonu Seexul Xadim, muy borom Daaru Nooreni ibnu Seydina Ousmane Mbacke Nooreni Mbacke Baal Aysa. Ñoo ngi lay bëggee baax a baax, dina ñaanal fan bu gudd, di ko ñaanal tam wax dëgg yàlla magam ju baax jooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Nooreni, di ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi loolu moom it ànd ak wér. Ñoo ngi ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, bu ñu limee dañuy juum, waaye nee naa leen bu ñuy fàtte tam ñi nga xamante ne nii ñoom la caabi féetee ginnaaw ak ñiy tëdd si lalu hôpitaux yi, bu ñu leen dee di fàtte, ndax si ñun lañu bokk. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax suñu mbokk Baay Faal yi, di nuyu Baay Daaru yi, di nuyu Yaay Faal yi, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Mbokk yi, tey nag dañoo ñëw fi nga xam ne maanaam jamono gii fala cant gi maanaam yaatoo, muy fan? Muy Pikine, Pikine tali bu mag. Ñu seet si sikarkat boo xam ne wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, buñ nee mbapat mbapat mu ngi koy def. Fu mu ne nii mu ne roi des arènes rek moo si des. Mbokk yi, duma leen teel a wax, duma leen teel a wax turam, duma leen teel a wax turam. Dama koy daal di dénk micro bi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu tàmbalee waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, Baye Fall.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Maguette. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun, bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi nu sant yàlla, julli si Seydina Mohamed sang-sang yi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkkeel Bachir mi nga xam ne moo fi xalifatul muridiya, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax a baax a baax. Noonu lañ koy ñaanalee tamit bépp xalifa bi nga xam ne yaa ngi biir Sénégal, muy bépp religion boo nekk, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy suñu buntu ci yoon bi di maam Cheikh Ibra Faty, suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci dalal leen tey fii si suñu kër. Di ñaan lépp luñ fi waxtaanee rek baa ñu def ko fi mu doon njëriñ lu fi tukkee dem ci doomu aadama yi ñu seen.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Maanaam nuyoo bi am na solo, Talla Mbaye, nuyoo bi am na solo, waaye dañuy wéyal waxtaan bi, nañu xuus dugg ci waxtaan bi direct. Donc Talla Mbaye nekk zikarkat, dëkk ci banlieue bi, dëkk Pikine tali bu mag. Tey maanaam foo tourné, maanaam foo tourné biir Pikine, Talla Mbaye, Talla Mbaye, Talla Mbaye, Talla Mbaye. Dem nañ ba cant bu am Pikine sax invité wu ñu Talla Mbaye, maanaam dañuy jàpp ne cant gi du neex. Maanaam si gàttal tey mu ma doon laajtee Talla Mbaye mooy kan, lan nga may wax?
Waaw, laata muy dugg foofu ci li nga laaj noonu, damay santaat yàlla bu baax a baax rek, ndax dañ ne nit koo gis rek la muy xeeñoo képp la diwoo. Ñun nag wax dëgg yàlla ay nongas nongas lañ yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Loolu nag wax dëgg yàlla rëyul suñuy bët, ndax chaque jour doomu aadama bu nekk nag ñaan nga li ngay def, boo sañoon mu am aperçu, am nu ñu koy waxee visibilité, ndax suñu borom moo njëkk a njëkkee ci loolu noonu, ndax jumaam yi ak jàkkaam yi bu koy woote dañuy takk ay rajo ngir nit ñi mën a dégg ngir njëkk a ñëw. Kon visibilité suñu borom moo ko njëkk, bañuñu ko, mais dañuy sant yàlla bu baax ci loolu ngay wax, ndax fii bëri nañ si karkat. Waaw, mais lu ci mënta am dañ koy sante saa borom. Xam naa nag ni may dund ak jaam ñi la, ndax du dañ maa jàpp wala ñu bëgg ma ngir dama mën lu may defal la nangam sàngam, déedéet. Mbir mi mën rek doyul, dafa am leneen loo xam ne ma nga nekk ca suuf, muy maanaam waneek taalibe ak yar, te dama ko jox doomu aadama yi ba mat sëkk. Moo tax bëgguñu rëy, bëgguñu réer, bëgguñu.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la. Waaye li maanaam kan mooy Talla Mbaye? Dañoo bëgg nga maanaam askan bi lay seetaan, nga wax leen sa bopp, maanaam nga présenté sa bopp. Kan mooy Talla Mbaye ak Talla Mbaye fan la sokkee ko? Talla Mbaye fan la juddoo? Bëgg nañ ko xam fan la cosaanoo, ah, kuy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen. Ñu bëgg daal nga expliqué.
Waaw, Talla Mbaye nag, comme ni ñu ko mën a waxee, yaakaar naa waaye nag dañ na la répétition est pédagogique, donc yàqul dara pour moo wax, ndax wax naa waxati ko. Talla Mbaye benn tout tànk la, comme nuñ ko mën a waxee, comme ci laaj bi nga ñëw, maanaam Talla Mbaye dafay tout tànk boo xam ne, comme nuñ ko mën a waxee, dafa juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, xamul lu dul Pikine, jëfee lu bari Pikine fii. Nekkoon nag xale boo xam ni dafa xawoon sob léeg tuuti, waaw, léeg tuuti, ndax lu gars yi di def rek def nañ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye ginnaaw suñuy ndimbalu waajur ak askan wu nu bokk. Waaw, ak maa ngi ñëw foofu walla, ndax ak askan wu nu bokk baax rek dalay war, ndax boo bokkee ci famille boo xam ne gisoo fa kenn kuy def dara luñ koy xeebee, maanaam dangaa war di moytandiku bu baax a baax a baax. Moo tax dañ koy sante bu baax ginnaaw suñuy ndimbalu waajur, ndimbalu sëriñ bi, ndax chaque jour dama koy wax, ki nga xam ne moo waral coow li muy la borom, muy borom Daaru Noreyni, ma koy wax la boussole de la jeunesse, mi nga xam ni moom mooy directionné ndaw ñi, am fu mu ñu jëlee, am fu mu ñu yóbbu, te xam nañ ni ñun pareegul ci ñun. Waaw, kon lu ci mënti am rek sant Yàlla la. Talla Mbaye daal noonu laa ko mën a décrire.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Kàddu yi am na solo, mais man li ma jaaxal Talla Mbaye, li ma jaaxal mooy maanaam ma dégg ne Talla Mbaye bàkkat la woon, bàkkatu njaaj bu mag, nekk bàkkat yi gën a mag biir Pikine. Ñu dem ba si biir gis Talla Mbaye nekk sikarkat. Lu waral loolu, Talla? Bàq bi dafa metti moo tax nga daw génn nekk sikarkat, wala da nga gis ne sikar see gën a neex wala?
Waaw, du loolu sax, ndax yow li nga doon tey nii wóoru la woon démb ba xam tey loolu ngay doon. Kon mbirum suñu borom la. Suñu borom moom mooy xool jaamam bi lu mu neex, lu ko neex mu def ko ci moom ak fa mu ko neexee, ndax ñun suñu tey rek moo nu wóor, suñu suba wóoruñu. Waaw, ndax dañoo nekkoon ci bàq bi, comme ni nga ko waxee, doon ci yëngu, doon ci ànd ak ay sikarkat yu mag, wax dëgg Yàlla, ànd ak ñoom fu ne, dem fu ne. Waaye jaam bi, wax dëgg Yàlla, sabab lu rek la mën ak bëgg. Ñun sëriñ bi moo nu wommatal boppam ba pare nangu di ñu liggéeyloo nag, ñu nangu ko, ndax bu ñu sañoon amuñu lu gën lii, ndax dañ na zikrullah mooy cër si ngir mi gën a rëy, si turu buur bi gën a rëy, mooy tur wi tax ñu dunu rëy. Laa ilaha illallah moo gën ci képp kuy sikar, ndax dañ ne saadix wala ab jullit dafay nangoo sikar, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéen a xolam, bu dee sikar xolam xalam. Donc zikrullah boobu man génnuma ci, yow génnoo ci, caméraman yi ñoom ñëpp kenn génnu ci. Dafa war ñëpp, dafa war kulluhum, ndax zikrullah dafa nekk loo xam ne mooy jaamu. Sëñ Bàmba da ko wax si Masaalikul Jinaan ne ad dawaamu zikri fa huwa akbaru. Nee na zikrullah moo féete kaw bépp jaamu Yàlla, ne wax naa ko, waat naa ko, te faale ma ko ma ci weddi. Donc nag sama benn tons loolu la may tooñee naa ma nu ngi koy waxee, un passion qui devient une profession. Yaakaar naa loolu la ma koy waxee, loo xam ni yow passion rek nga ci amoon, mu dem ba nekk sa profession. Moo tax sant Yàlla rek, dañuy xam ne sëriñ bi moo ñu wekk fi, ñu nangu ko.
Bee ñu wekk fii ñu nangu ko, loolu am na solo, am na solo. Donc leneen li ma bëgg a laaj Talla Mbaye ren mooy sa relation ak waa Pikine, sa relation ak mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a bokk gox, maanaam naka ngay doxaleek ñoom, maanaam naka ngay doxaleek say dëkkandoo, say am da jàmm, mbokk taalibe yi, même ba si biir cant gi, naka ngay doxalee maanaam ak mbokk taalibe yi?
Waaw, loolu man sax genre question yooyu damay xaw a yéem tuuti, ndax maa ngi la koy wax sànq, nee naa la bëgguñu rëy, bëgguñu réer, bëgguñu bew. Doomu aadama bi noo mënti mel, nit yee la ko def, ay mala defuñu la ko, keneen defu la ko. Donc ñun lu ñu war ak doomu aadama yi cër la kase ak am benn retour boo xam ne dañ leen ko war a delloo, mooy yar ak taalibe ak oyof. Ndax fii nit ñi kenn moomu leen, nit ñi dañoo am seen fulaay bopp. Ku leen wan lu baax ñu téye la ci lu baax, ku leen wan safaan wa ñu jàppee la noonu. Donc moo tax ma lay wax sànq, man la talent rek doyul wala mën rek doyul, donte ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais dafa am lu jiitu loolu, moom mooy maanaam joxe cër bi ngir nit ñi mun la ko delloo, parce que loolu moo lay teel li nga xam ne moom mooy sa carrière wala lépp loo xam ne daa nekk à l'avenir.
Dëgg la, ndeysaan. Talla mi ngi si ñaata single? Talla Mbaye mi ngi si ñaata single? Talla mi ngi si ñaata album?
Talla Mbaye, bëgg nañ xam ñaata clip la jot a def ak Talla Mbaye fan la jëm.
Merci beaucoup. Waaw, defagum nag nañu ñetti single. Bi ci jiitu muy Serigne Saliou bi ñu tuddee ko Jaaju Ba, beneen bi di Maam Ndaama, beneen ba ci topp di Bamba Bañ Naa, mu mujjee woon génn màggal gi weesu. Def nañ tamit ñaari clip. Waaw, mais lii ñun suñu borom dafa dogal lu ñu def rek après dañ koy bàyyi ginnaaw, xool lu nekk suñu kanam, parce que ñun noonu la ñuy liggéeyee, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg di ñu bàyyi xel, te chaque jour dañ laa war a gis ci yokkute. Waaw, dañ la war a gis ci yokkute. Donc li lay may loolu nag mooy liggéey. Liggéey lu la koy may tamit mooy nga nàmm sa xel, ibbi say gët, di teg ci yoon bu baax. Na dañ ne wa salaamun ala man ittabaxal hudaa, la paix est avec celui qui suit le droit chemin. Jàmm ki ko bëgg am mooy ko nangoo aw ci yoonu jub. Donc loolu rek la ñuy sàkku, bëgg aw ci yoonu jub ngir li nga xam ni séntu nañ ko ñu atteindre objectif boobu. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Waaw, loolu am na solo, loolu am na solo. Waaye nag tey xam nga laa bëgg mooy maanaam si single yooyu nga jéem a si may benn rek. Xaw ma da nga koy birit, xaw ma daal noo koy doxalee. Yow may ma si leen lu ndaw rek après.
Te maa ñëw ci Maam Ndaama bi.
Waaw, ñëwal si Maam Ndaama bu la neexee. Yow xoolal lu la neex, yow maanaam lu la neex defal, xoolal ban.
Jullit laa, julli war na ma, murid laa, addiya war na ma, Maam Ndaama bay daaru laa, sant ko war na ma. Mbaake ling ma defal yey na ma. Ay waay, borom daaru, nee naa la jaajëf. Bu nu bàyyiwul ba tey yaa ko fi jëf. Maam Ndaama, yaa nu gënal gileem ki sëfam. Boo ko weddee doxantul ba ëtëm. Mani liir bu saliiroo ñu woowi jël ko ndeyam. Ah, nonga bu jaaxle na dem kër sëriñam. Mani li moo waral mu raw ñëpp ba noppi dappa dimbali ñëpp. Mbàkke tànkal ci say géeju Màkkaama tuur ñu. Ah, ndem yelloowun ko saa nga sarax ñu. Borom daaru, yaa nu saf, jëmm ji doy nanu, ñoo la gënal sa jëmm ji, lii leer nanu. Mbàkke Bàlla, sa yàgg ak yokku we ñun ñi teel nanu, moo tax waral yi lee ñaan toroxlu nanu. Borom daaru sifaay min kulli amal afiyatan wasalli alayhi abadan daiman. Ma bëgg Cerno borom daaru dundal, Maam Ndaama borom daaru dundal, Maam Cerno borom daaru dundal, ndeysaan bala ay sa dundal dundal Maam Ndaama. Ma teg si nag jagat jagat.
Ndeysaan.
Yaa dem ba daaroo fekk fa ay waay ñuy wax ci wolof naan gaynde doole jaa bari. Man ma tontu leen naan gaynde gaa nga daaroo, ku mu songu daan, ku mu bëreel daan. Maam Cerno Faatu sunu waa jàng si kër.
Mbokk téléspectateurs yi, man façon émission bu ne def naa ko, sikarkat bu ne maa ngi toog ak moom nii, mais mosuma toog ak sikarkat bu waanee nii. Kii dafa waane de, Talla Mbaye. Ah non, mais Talla Mbaye nag, yeneen sikarkat yi, yeneen gis Talla Mbaye dafa waane de. Ah Talla, maanaam noo toogee yow kese sa biir néeg ba seen kaw terrasse ba si mbedd bi, nga xalaat lii nii, way bii nga way suñu kilifa bu mag boobu di maam borom.
Waaw, am na solo. Xam nga li ëpp solo ci doomu aadama mooy yéene. Te suñu borom dafa war na innamal ahmalu binniyaati, nee na yéene képp lay fay. Doomu aadama bu nekk loo yéene rek suñu borom ci loolu la lay fay. Te ñun dañoo bëgg chaque jour bu ñuy def dara mu nekk loo xam ne si nopp ku mu tàgg rek di nga ko bëgg. Te loolu dal nañu wax dëgg Yàlla. Single bi gis nañ ci lu ne, may nañu ci lu ne, dem nañ ci fu ne, nit bëgg nañu ci, jox nañu ci lu ne ci Maam Ndaama bii rek. Moo tax borom daar dafa nekk koo xam ni du xeexloo ku ne, du xeexloo kenn te du la jox ay arme moom. Waaw, te xeex bi nag pacifiquement la, mooy ci lu nekk ni mooy liggéey bi ñuy liggéey loo nii, ku mu koy def loo rek dina la am ay jumtukaay yu mu la jox. Te yëg nañ loolu bu baax a baax, ndax ñëpp xam nañ lu ñuy yëg moom ku ñu ko yëgaloon mënoo ko yëg. Te loolu am nañ yëg-yëg bu baax a baax a baax, ndax day am mbir yoo xam ne day noon lisaanul àll lay doon, dañ la koy ilxam, mooy loo xam ne communication indirectement lay doon, day ñëw di wàcc ci yow, après ngay rendre compte que ni yow mi doon xalaat lii sax du yow. Moo tax lépp ab cant la.
Maanaam Talla Mbaye, ba nga joxee sa bopp Suñu kilifa bu mag boobu di maam borom Daaru Noreyni Ibnu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, nekk ba Daaru Muxti, nekk dëkk bu ñu naan Sikori. Ba nga demee jéggal ko sa bopp ak léegi, buñ ko doon xayma, def na ñaata at si ren?
Waaw, yàgg na, parce que ñun bañ juddoo ba léegi borom daaru rek lañu xam. Ndax dañuy nuyu au passage sax ki nga xam ne mooy suñu waajur bi nga xam ne moo ñu xemmem loom Cheikh Modou Noreyni, ba Cheikh Modou Noreyni joxoon ñu maam borom daaru, muy Baye Lamp, di papaay Noreyni chinois, ak suñu yaay Noreyni chinois, Noreyni chinois ak maam Jaara, yaayam di maam Jaara de papaam. Ñun foofu moo nekkoon suñu daara. Kër googu fa lañ yaroo, fa lañ defee suñu lépp, lépp lu nu xam, lépp lu nu xam ci biir kër sëriñ bi, foofu lañ ko xamee. Ñun dëgg-dëgg liy baatin bi, ndax dañ ne loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Su lay dem de fur et à mesure ngay dëgg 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 di xam baatin bi nga xam ne mooy mbir mi. Di ñaanal sunu wéyjur boobu bàyyi làmp, suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax, ak sunu yaay maam Jaara Daabo. Di ñaanal sama mbokku taaliba boobu tamit, Noreyni chinois bi nga xam ne jinne la lool, weesu na sikar.
Ku mën a sikar, dama doon jóge ba Sicap di ñëw Pikine di ko seetaan si.
Mi ngi Italie, nañ koy ñaanal suñu mu yeggali foofu mission bi, suñu borom defal ko fa jàmm. Ndax lépp lu ñu xam rek baa ñu mën ko, biir kër googu lañ ko mënee. Waaw, di ñaanal Baye Lamp tamit encore une fois, suñu borom bàyyi ko fi ak waa diiwaan bi, kër ga ba ndaw, suñu jëwriñ Tumaane nekkoon ku baax wax dëgg.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Talla Mbaye, sa taxawaay si biir kuréel, sa taxawaay si cant gi, nan la Talla di taxawee si cant gi? Ban comportement la Talla Mbaye sikarkat am si biir cant gi?
Comportement bi ma am ci cant gi mooy ni ma koy doxee nii rek, ndax man li ma koy waxee chaque jour, man même bu ma doon judduwaat, man Talla Mbaye laay doon. Man mbaag Sëñ Tuubaa faawuma kenn, Talla Mbaye laa bëgg. Man sama bopp laay déglu, sama bopp moo may jooyloo, faawuma kenn. Bu ma doon judduwaat tey.
Amoo idole?
Non, man Cheikh Modou Noreyni moom moo nekkoon sama, moo nekk sama idole ci Zikrullah. Moom laay déglu, moom laay déglu, moom moo tax ma bëgg Zikrullah.
Ndeysaan.
Waaw, sama Cheikh Modou Noreyni moom laay déglu ci sikar, moom ma njëkk a jooyloo ci sikar, moom ma njëkk a yóbbu foo xam ne.
Dàq sikar de.
Déedéet, du ci du gaa yi sax, du gaa yi, kooku du gaa yi, du kenn, kenn du moom, kenn mënu koo dab. Yàlla na ko fi suñu borom, yàlla na ko fi suñu borom bàyyi. Bu
Koy nuyu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Baax a baax. Góor la, jàmbaar la, gor la, ku mën a muñ. Yàlla na ko fi borom bàyyi.
Bàyyi Serigne Abdou Khoudous Mbacké, bàyyi Serigne Ahmad Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal tam yeneen kilifa yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal tam suñu wasila maam borom Daara Noreyni, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yàggal ko fi. Waaw, ba mu dimbali njaboot gi yëpp. Waaw, te di ñaanal tamit doomam Cheikh Modou ak Cheikh Ousmane. Waaw.
Waaw, moom sama sëriñ la, sama xarit la, moo Cheikh Ousmane. Dama leen di ñaanal ñoom tamit, suñu borom bàyyi leen fi bu baax a baax, ndax seen loxo set na lool. Yàlla na leen borom bi defal jàmm. Donc suñu taxawaay bi nga xam ne pour revenir laat rek ci sujet bi, ci cant gi, wutewul ak ñu dugg ci jàkk ji du julli. Man foofu laa nekk, foofu laa nekk, foofu laa mës a nekk, ba ma may bàkk sax foofu laa nekk. Ba ma amul jàpp, amuma fitu sax teexin. Donc ñun ci li ñu nekk, valeur bi fekk na am na ko ba noppi, waaye ñun tamit nañu wane bu baax a baax a baax lu ñu mën a cëralee, ndax nit ñi dañoo, ñi nga xam ne ñoo nekk ci parcours bi di la déglu te si karuñ sax, ñoo la gën a xam li ngay wax. Ñu ngi lay gën a di xool tamit sa doxin bu baax a baax, parce que c'est trop important, ndax doomu aadama bu nekk ni mu jëfee rek noonu la mel. Kon ñun wutew la wuñu ak loolu ak ku dugg si biir jumaa ji wala si jàkk ji di julli, ndax suñu borom ci loolu la ñu nattoo suñu jaamu Yàlla.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan.